Ay fenkat la ñoom ñëpp, te ñoom ñëpp laa xam. Ñoom ñëpp ku nekk toog naa ak yow.
Mhm.
Ñoom ñëpp laa xam. Ils n'ont pas intérêt ma wax loolu moom xam naa ko.
Voilà.
Ils n'ont pas intérêt ñoom ñëpp. Tey mu xoolal, attends, dinaa photo benn liste ci li nga xamante ne jot naa leen gis.
Mu ngi noonu.
Su ma la ko waxee sax, je vais pas me croire.
Dégg nga.
Ñii de ay doomaraam moo tax ils n'ont pas intérêt, parce que dañoo foog ne benn une petite gamine lañ nekkal boo xamante ne xamul dara, def la et tout ça, te xamuñu lépp lu ñuy def. Xam naa ko, dama leen bàyyi si biir rek.
Mu ngi noonu nag. Léegi nag bàyyi ci biir boobu nag te ñu xam ne ñoom ay fen la. Léegi nag par force nag, mu neex mu naqari, dafa jot ci taabal nga ne leen, yaa ngi may dégg, terrain bi soxlawuma ko, damaa bëgg ngeen jox ma ma tabax pour sama famille.
Ay, attends, attends, moi ces gens-là, xaw ma ay nitu lan lañu. Ma ya Farba Ngom, je xaw ma ko, ya Mor Ngom.
Mor Ngom xam naa ko, Farba Ngom xam naa leen.
Waa ya Ahmed Khalifa Niass, ya Mame Boye Diao 2, ya Mame Boye Diao, on sait deux numéros, ya Antoine Diome, ya ministre des Finances ADD.
Kooku waaw.
Et il y a, je sais, non, non, le ministre de la Finance, c'est, je sais pas, monsieur Diop, je sais pas. Il y a Pape Samba Diop, Peter Ladiouf, commandant Birima Fall, il y a Bougane Gueye Dany, il y a Maître Abdou Kadi, il y a Maître Abdou Djeylani Kane, il y a Mamour Diallo, il y a Krikou Abdou Mbow, il y a Aly Ngouille Ndiaye,
Ñun Pape Samba Kon Bugaan, kon Bugaan xam nga ne xam nga xam Waaw, xam nga man Bugaan waxoon naa leen am na lu muy liggéey gouvernement bi.
Pape Samba 2. Est au courant, que personne n'est au courant de rien.
Xam nga waxoon naa la.
Ñii moo tax ma ne la seen góor dina daanu, te su ma ñëwee liste bi yow laa koy dénk, nga teel ma ko ba au bon moment.
Lépp loo am ci secret dama lay wax. Loo am
Dama koy yow, dama ko bàyyi sax, bàyyi fi ñuy vérifier di ko gis ñi ay doomu xaram lañ.
non, lépp loo am ci secret mooy sa ngànnaay yow. Suñ la bëggee sànq wala ñu bëgg laa rey, man xam naa ne fu ñu mujjee ak yow dañ lay bëgg a rey.
Ba oui, moo taxit
Mun nañ laa pikir pikir boo xam ne di nga dem 3 mois, 2 mois nga jaaree fa faatu. Mun nañ la def leneen ak leneen, te man dama am intérêt pour sàmm la, parce que amoo benn mbokk. Tey man maa fi sa mbokk, parce que sa papa xamul àddina bi, amul doole, xamul àddina bi lu muy riir, nu muy doxee.
nu muy doxee, nu muy fonctionner.
Sa yaay génn na àddina, sa frère ci man la nekk, ndax man la yaakaar àddina ak àllaaxira, te xamuñ àddina nu muy doxee. Kon kenn nga am ku jàmbaarte koo xam ne mun na laa garder, mun na laa jàppale, mooy man. Dafa am ñuy ñëw, ma bàyyi la kon après ñu oo tontuwaat.
Non, ñii ñun duñ sax ay nit.
Gis nga Bugaan mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf, gis nga loolu.
Bah oui, bah oui.
Waaw, ba pare mel ni kuy contre au pouvoir bi, fekk mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf.
Mais contre ko, contre ko, le mec saa yu demee point yu muy am yëpp da koy sottiwaat.
Waaw, ay.
On lui donne de l'argent pour que mu liggéey, day liggéey, day def liggéeyam nu mu waree, day def liggéeyam.
Mu ngi noonu, ñoom ñoo ko ay complice lañ. Lobby la, lobby la ci biir lobby yi, mu ngi noonu.
Ñi ñuy ay doomu xaram moo tax ma ne xam naa lu bëri, te des fois dama leen koy wax. Ça c'est trop, xam naa lu bëri.
Mu ngi noonu nag. Léegi nag loolu nga xam, yow da ngay nekk innocent ci kanam seen kanam, waaye léegi-léegi fëggal taabal.
Ba oui, gis na loolu laay joué, te pourtant ci innocent boobu na ci lay dox jàppee ma dof na ku nekk di ñëw, ku nekk di ñëw, ma bàyyi leen. Mais ñii def seen carte sur table jeex na lépp.
Waaw,
Ñii li ñu doon def yëpp jeex na.
parce que suñ xam léegi suñ xamee ne yow yeew nga rek dañuy
Léegi on va jouer carte sur table. Amatul loolu, amatul neexal, amatul ay neexal nekk fi di yaru yaru wala di wane ne dama yaru wala innocent, alors que loolu yëpp gëwuma si dara.
waaw.
Benn doomam
Ah, dañuy jël nit ñi di
am laa bi dox comme ñoom ñëpp, ñun ñëpp a yem.
aji ma ne la.
Ay affaire yaru yaru li fii nekk nag mel ni ko xamul dara, alors que dem naa ba yooyu laay bàyyi, dootuma ko defati, dootuma ko defati kenn.